Koor, weeru koor.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi, ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule, kaay leen ngeen jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw yéen ñi soxla ci le produit ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Kër nugum nugum mi, weeru koor.
Wër naa bi bëgg a dee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, na nga def waay?
Sant Yàlla.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka tawfeex yi?
Sant Yàlla.
Namm naa la.
Sant Yàlla.
Baa am jàmm baax a baax.
Xaarikaal.
Ah, yow moom bi nga ñuulee moom mënoo woon a sol lu weex
Sëñ bi, waxal li la fi indi da nga dem sa yoon.
Ah, maa ngi jégalu kan, maa ngi seen nga ñuul kukk, sol lu ñuul kukk daal di képp a weex. Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Ana gone yi?
Sant Yàlla.
Ana mbokk yi, baa ñu ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Taarkal taarkal. Ah, dama doon laajte fii kon soxna Mbaaco.
Mbaaco?
Waaw.
Non, xawma ko de.
Soxna Mbaaco mel na xamoo ko, sama dëkk ci koñ bi.
Sëñ bi, xawma ko.
Ah, soxna Mbaaco maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, maa namp jox ko mu namp.
Loolu sama yoon, xawma ko. Te ngaa dem sa yoon.
Ah, xamoo soxna Mbaaco?
Déedéet.
Xanaa dëkk ko ci koñ bi yow?
Loolu sa yoon, xawma ko.
Ah, dara, maa ngi jégalu de ku baax.
Man mosuma gis lu mel nii. Kër nugum nugum mi, man mosuma gis ku ragale nii. Moom lu ne lay def, moom lu ne lay daj, lu ne lay wax. Bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi, di nugum nugum mi, di nugum nugum mi. Kër nugum nugum mi.
Jeex. Buntu bi di jóg na. Yàlla naa dee rek. Ah, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Yow xanaa kër gi kenn defee newul waay. Salaamaaleykum. Ah, lii moom kër goo xam ne sellaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax, na nga def waay?
Maa ngi sant rek.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, yow moom seen kër gi sell rawal na di.
Ku baax, déedéet. Ah, waaye sëñ bi nag ëppal nga de ku baax. Si mi sa daal lii, alma daal lii.
Bii.
Waaw, alma ñaar yëpp rek kay man kay.
Ah.
Aca toogal, bisimilah.
Ah, yéen de xamal naa la ñaar moom.
Ah, waaye sëñ bi.
Seen kër gi de moom.
Bisimilah def
Waaw.
Ii, du dugg bees ndeysaan.
Laay lay la la lamp bëccëg bu tàkkaw moom.
Ku baax.
Ay Yàlla ji.
Ku baax. Ku baax. Kii daa wér di oh ndeysaan. Numéro sapeur kii daa wér di wér dugg bees duy jaaxal ya 18. 18 kay ñoom dañu fekk la fi moom bu neexee suñu borom. Ndeysaan. Foo dëkk? Sa yaay nu mu tudd?
Yàlla bëri si.
Sa yaay nu mu tudd yow?
Ah.
Sa yaay nu mu tudd?
Kan man?
Xam nga sa tur yaay waaye.
Ah waaye yow it xam nga sa tur yaay.
Seen kër amoo fa benn numéro bu mën a woote pour ñu téye bala ngaa gën a jàll.
Lu ma la.
Ah, yow yaa ngi ci bonne santé fi mu ne.
Yow bu demoon hôpital ma wàcc la fa.
Bu ñu boole woon 2000 ñaata laay yóbbu man nga yóbbu li Ah waaye sëñ bi wuu xaaral ma ko sapeur.
Yow 400 ngay jël. Oh.
Ndeysaan.
Wala pét dañoo diw miir diw miir sax dañ koy diw. Yal na seen jàmm yàgg.
Sapeur tamit ma ngay soxla rek de. Bu ñu doon gaaw a ñëw de moom kenn du leen gën jàmbaar lañ waaye dañuy yéex léeg-léeg.
Yow boo woowee sapeur loo koy doy fi?
Non, damaa bëgg nu téye la ndax damaa bañ nga jàng. Xam nga ñu bari fi ne ñu ngi wéradi di dem guñ gis seen i waajur lu lii rek ko koy waral dañuy wéradi gu ndaw 5000 di leen faj ñu bàyyi leen ba mu ëpp te yow fi mu ne nekkoo ci bonne santé. Sa santé daa sutante fi mu ne.
Ah, Su ma la déggee daal mooy da ngaa jàpp ne man damaa dof.
Ah, dofoo?
Maa la gën a wér fépp, damaa wér bay ma yëg wér lu leer laa dofuma jinne jàpp ma paan togalu ma.
Ah, man dana wax dëgg Yàlla nga baal ma de waaye dama laa considéré woon.
Damaa ne ci dëkk ba yor tool yaak yooyu. Ba nawet bi wàcc.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, maam sama rakk joo xam ne maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, man maa nàmp jox ko mu nàmp.
Ah.
Waaw.
Anamu?
Mu sëy si woon fii nag ci dëkk bi te xaw ma fu muy sëy. Mbaaco Faal lu tudd. Maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay.
Man maa namp ci ween wi yàb bi jox ko moom mu Cheikh namp.
Non, Mbaaco kay maa ngi kii waaye Mbaaco. Yaakaar naa maa ngi koy calculer waaye.
Mbaaco Faal la. Mbaaco Faal la.
Non, xaw ma ko nag, Mbaaco xaw ma ko. Léegi da nga dem Kër Ngunda. Boo demee Kër Ngunda fun boo ko laajte foofa. Moom moo natt koñ bi moom. Ah, Ngunda sax gaañu na, doom yaa fa des, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Boo àggee ñoom ñoo natt koñ bi, ñoom ñooy chef de quartier bi.
Waaw waaw, xam nga nag ñi loti seen koñ dañuy xam fi mu doon.
Waa nijaay.
Loolu la.
Waa.
Yow kenn nit gënu la.
Am naa gan waaye sama mag ja ñëw na.
Waaye ma.
Ah ah eh.
Ay la yow.
Ay waay Mbaaco waay.
Ay yow na moon naa la.
À distance waay.
Mbaaco Mbaaco ñëw naa.
Ana waa dëkk ba?
Ña nga fa.
Bàyyi nijaay, bàyyi jooy yow tamit nag.
Bi waay damaa sonn ci wër bi Mbaaco, Yàlla xam na.
Ay yow mbaa sonnoo?
Sonn lool sax.
Ay yow massa massa massa. Nijaay sa goro la di xàmmee woo ko.
Wallaay
Waaw, maa ngi koy bëgg a xàmme de.
Baal jooy, baal jooy.
wallaay maa ngi na nga def.
Ay waay waay na moon naa la.
Eh, rofo bi doy na. Ah, yéen nekku leen CNG, nekku leen arène nationale yéen tam.
Mbaa sonnoo ci yoon beeg wër beeg yooyu ci dëkk bi.
Xaw na maa wër rek, xaw na maa wër ak tuuti rek.
Ay waay massa waay massa massa massa.
Wallaay wallaay, xaw na maa wër tuuti waay.
Ay waay massa waay.
Lii yóbbante ma la moo jóge ci dëkk ba, sa yaay la ko jox.
Waa tegal ma noonu, tegal ma noonu.
Moo la ko jox bisaab la ak gerte kemb.
Nijaay
Waaw.
Bisaab la ak gerte kemb ak ñebe ju tooy.
ndékki bi dee ngi nii. Yee ay waay sama mag ji namoon naa la.
Te ngaa toog ci kaw rek mu fekk la fi.
Baal ma toog nii ku baax, baal ma toog nii xam nga koppi tabax yi dama koy nam.
Yee
Wallaay wallaay.
waaw xam naa ne xiif nga de.
Ah dee moom kay moo tax benn mburu bi ma fi gis
Waa ana waa dinaa
Déet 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 déet.
képp mu jaaxal ma.
waa xaar ma dem indi beneen.
Mburu mi du pour tout le monde de.
Waa ana waa dëkk ba, ana ñoom ñi laan?
Laay ñi laan de Yàlla xam ne ni bi mu sëyeeg bi mu ñibbisee benn la 3 mois la fa def, am na ñaari doom. Man ñilaan damaa jaaxal.
Kumba nag.
Ku ma nag mbaam maa ko wéq ba ma fay jógee ci soox bu métti métti la de, mbaam maa ne ko tuñi buy roote rek war mbaam mi dem.
Yow xanaa fas wala weq yow.
Man jotuma wéq ak yow.
Da ngaa dee rek la lool. Yow kay moom sëñ bi fas wala weq.
Nijaay damay waxtaan ak moom bay jàmbur bi.
Ah déedéet, sama ji nag organiser ko nag.
Waa ñoom teneng nag, teneng moom ana mu?
Te nag ma nga fa, waaye te nag problème mu jëkkër la, man damaa yaakaar daa yore rab.
Ten nañ.
Waa est-ce que yoru faro rab te duñ ko faj tamit?
Ku ko doxaan ba takk des yëf ya yàqu. Man te nag yéem na ma de.
Ah waa léegi xaama indil la mburu nga ndékki, xam naa ne sonn nga.
Waaw kay, waaw waaw, damaa xiif boole ci sax kay.
Nijaay gan dañ koy ganale yow it nag.
Wallaay damaa xiif boole ci sax kay.
Maa ngi ci de, dama koy ganalee néew rek.
Ah gan dañ koy ganale.
Non non non, du noonu yow tam. Baal mu andi kii dañ koy composé. Du moom kese, kii du seul. Dafa am ay sponsor yu war a ñëw.
Ku baax yow ma laaj.
Lan la?
Daa mel ni da ngaa xaw a tàng xol de, tàng xol.
Ah man de gi gan nag moom mbaa sunu dëkk dana neex ma ak yow. Da ngay gont day mbaa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tons. Na ngeen def?
Ablaye.
Yaa ngi jàmm?
Naar.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Naar.
Ça va, naka mu?
Da nga def ku baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Daa mel da nga ne ko toos de.
Waaw.
Waaw tons.
Ah moom xanaa tur wi des koo njar.
Njarum lan?
Tons sama tons la.
Ah daa woyof di toos képp, amul leneen lu ci topp.
Nijaayam laa sëñ bi.
Tons xanaa ki gan la.
Ah nijaay waaw.
Ah waaye sëñ bi kii kay waxuma la gan la fi waaye mooy loolu. Taxaw kaay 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 Ablaye bul dem.
D'accord. Ah.
Bul dem.
Yow waxtaan xam nga ne weer yi ñu romb yëpp yaa ma daan jox yëf yi.
Waaw.
Waaye yëf yi fa mu toll. Weer Ramadan.
Wax nga dëgg, fàttewu ma ko. Mais nag teel na di.
Ah.
Xanaa bala ñu ko def nag nga séntu bu njëkk ñëw sa suba.
Seen bu njëkk kañ la? Du tey jii.
Suba la séntu bu njëkk bi, nijaay.
Ah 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 ak réero ngi am de.
Ah alhamdulilah. Waaw.
Ah.
Ah dëkk ba fa ma babo mbëlëx.
Waaw.
Ah te jii la séentu ba de.
Déedéet, loolu Ramadan yi mbëlëx la, loolu Ramadan dina ñun du bokk déedéet.
Tons, tons, man maa la jox information.
Waaw.
Du ma jóg ci information yi.
De yow kay xam naa la.
Suba ak jàmm la séntu bu njëkk.
Yow groupe WhatsApp yi nga bokk donc yaa ngi Iyane Thiam kaay dama lay neexal.
Jërëjëf.
Yow yaa ngi Iyane Thiam bokkoon groupe.
Ok.
Léegi nga wax kenn ko gëj di Ramadan sëñ bi dafa métti. Lii maa la ko neexale ci weer wi feeñut. Waaw, weer wi feeñut a tax ma def ko.
Merci.
Waaw, comme que tey suba tey du séntu bu njëkk.
Jërëjëf. Jërëjëf. Suba ak jàmm la séntu bu njëkk incha allah. Suba ak jàmm.
Jërëjëf, maa jox 400 yooyu ci bis bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fi ne bu fekkonte ne weeru mbulux du tey da ngay am ñeent, waaye comme ñoom tey la yow da ngay muñ, dégg nga?
Merci tons.
Waaw waa mbulux tey ji bu fekkoon séntuwul rek dama lay defal nii ma ko def, waaye ñoom xam nga dañ
Loolu la kay. Ah ah daa am ñu doon séentu, am ñu séentuwul de, dama xamul ba xam.
kon naa la jox mille ñii séntu, mille yi ci des ñi séntu, ñi séntu wut gan gu dee rek la nga waaye ab xeef la de.
Waaw. Loolu daa doon xelli nag.
Da ngay xaar ba Mbacco ñëw, moom nga doon wër di sama xaw ma sa rakk sax, xaw ma ko mag noo def ba mag ko yow ni nga ndawee xaw ma dalaa bon xos xaw ma.
Ah damaa sonn ci yoon wi, xiifee fa lool nag. Wallaay wallaay.
Waa yokku.
Waaw.
Yaa ngi toog.
Kii kay du yokk, wàññi la, kii kay wàññi dëgg la yo.
Ay Mbaaco ni ma la namme.
Nugum nugum mi man musuma gis ku ragale nii.
Sëñ bi yaa ngi dolli rek café gi dañ ciy sóoraale am ma sooy ne fi dañ ma ciy ñaarse ci kanam.
Bàyyi ko mu liggéey kii defu la dara.
Mbacco yaa Ablaye Naar am ngeenug réeroo de. Ablaye Naar nee na ma séntu bi du séntu bi njëkk du tey, suba la.
Ablaay Naar daa juum tey, séntu bu njëkk tey jii la te lenn laa lay yëgal daaw la nga nekkee fii ci biir kër gi ren moom duma ko mën, duma ko mën de. Ren moom waa koñ bi danañu dégg man ak yow.
Xanaa lii Gaston Mbengue, Gaston Mbengue ko ku wax lii Gaston Mbengue la wala Iyane Thiam?
Woor ci fulla ak fayda. Man daal xaw ma ku ko wax, xaw ma ku ko wax waaye ren moom yii yëpp jëru nga nekk di ko wax, xaw ma ku ko waxaa di nga woor, di nga woor de.
Iyane Thiam sax gaañu na, Iyane Thiam sax du wax yooyu erreur yooyu kay Iyane Thiam du ko wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Déedéet, man kay Ablaye Naar li mu wax laa gën a ndax Ablaye Naar daa bokk ci groupe yi. Mbacco bokk ci groupe yi, téléphone maa la ko jëndal. Ablaye Naar bokk na ci groupe xale yi réew meeg lu ne dugg na ci. Ah ndax muy Ablaye Naar defal ndànk loolu koy léegi tey mu mel ni moom.
Ablaye Naar daa juum tey. Woo ko, woo ko daa juum.
Ablaye Naar kay léegi tey mu fekk Ablaye Naar xaw ma da ngay sëx xaw ma gën nga naan da ngay xbet moytu naaru xbet bi kooku moo tudd da nga xees ba mel ni moom.
Man maa ngi doon commencé nelaw.
Tëjal ma si buntu bii rek takkaay. Ablaye Naar boo may wax dem wax lu wér. Ablaye Naar dem wax lu wér. Lan moo tax nga ne ma su maanaam tey du séntu mu njëkk?
Man dama laa mas wax luy deñ.
Yaa ngi dégg.
Waaw, tey dafa de.
Loolu moo tax nga may woo nag.
Waaw.
Maa dolli mburu.
Séntu bu njëkk suba la, information yi leer na, xale réew wax na ko, Sénégal info wax na ko, groupe yi ma bokk yëpp wax nañ ko.
Déedéet, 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 Mbaajo. Kon nag yéen ñaar faaw ngeen am ngeen réeroo de ndax
Ablaye naa tey la séentu bu njëkk.
Ku la wax tele séntu bu njëkk?
Sama téléphone bi laa ko gis. Wan ko ko, wan naa ko ko moom mi.
Kan moo ko wax?
War na ma ko.
Da nga koo gis?
Déglu naa ko de.
Maa ko seetaan SN xibaar dugal nañ ko léegi.
Ablaye naa tey la séentu bu njëkk.
Seen xibaar de dugal lu wóor
Ah,
Te subaa jàmm nit ñi dañu um koor.
seen xibaar kay comme dugal na ko moom.
moo ko dugal SN xibaar laa ko seet, sama bët bii ma ko may.
Yee, seen xibaar dugg nga yaa ko seetaan. Ñu ne la lan?
Ñu ni ma séntu bu njëkk suba jàmm lañ ko jàpp. Maa ko ren dañ ko commencé jàpp, xam nga da weer bi nag, waaye ren dañ ko jàpp.
Tey sa information bi baaxul.
Yow jàpp nga ne wala day am maanaam day.
Non, dañ koo jàpp ren. Iyane Thiam jóge na fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais ñi fi ñëwaat nag dañuy am ñu ñuy doxe, moo tax ñu dañ koy jàpp.
Déedéet. Waa baax na léegi. 400 yi ma la joxoon mi ngi dégg waxtaan bi.
Am sotti.
Ma ne 2000 yi ma la mayoon ci neexal gi mi ngi dégg waxtaan bi.
Ka ay 2000 amoon na ci.
Bismillah ma ko jaay.
Malheureusement jaay naa ko nag.
Salle bi kañ la am ab bitik am naa fii daa am épicerie. Salle bi dugg ci salle bi ba ma ci fauteuil bi ñëw mii dem ak 2000.
Fi daal damaa woo Cheikh mu dugal ma connexion 1000 francs.
Ah, dama déggul appel rappel moi itam sonewul ma jàpp ne demagul rek.
Waa
Yàlla billaay dugal.
Li fi des na ñëw.
nijaay, loo maye pare loo koy nangoo yow tamit?
De Mbaaco baax na. Man ñuy wax lu baax laay neexal.
Ah,
Yow ci moom yaa war a wax li nga wax dara leeru la ci.
An ma sama xaalis bi. Xam nga ni lii.
sama téléphone bi laa ko gis mu leer naññ.
Waaw, bu ma laaj dara rek, information bi ma laaj benn information bu dee nii nga def ma laaj dara.
Nijaay, yaa ngi mer de.
Yow ma la toppee dama lay topp droit d'auteur. Yow yaa ngi sama 200 Ablaye. Ah, réew nga trop. Bu dee comme nee nga nag moom suba tey ji la si dum njëkk xoolal loo ci def.
Man de waxuma loolu.
Xaw ma rek ci soom bi xaw ma. Moom mën naa am sama ulcère bi yëngu sax yëngoogul nag waaye.
1000 francs. Yaa bu fàttali ne sax dama am gan.
Ba mburu mi
Waaw.
Xanaa sa gan gi di nga ko ganale.
danga ko soxla, danga ko ba fii rek de wala.
Mburu mi maa la ko gën a soxla fop moo tax nga fekk ko fi.
Nijaay, 1000 francs nga ma jox de te dangaa am gan, danga ko war a ganale.
Déedéet Mbaaco.
Séntu bu njëkk xanaa danañ togg ginaar.
Lan naa?
Ginaar.
Waaw. Daa
Ah, toog li.
Mbaaco bul fuyel sa kii. Moo wutal ko sombi mbaa laa ko xonjom xam na ko moo
ah ton jox ko li la laaj.
Nijaay, yow xam naa ne ni nga nekkee woon ak man daaw noonu nga nar a nekkee ak man ci kër gi.
Tudduma tons de. Cheikh Abdou nugum nugum sil buxaa buxaa la tudd. Nga naa ma tons. Kee maa ngi nijaay mu naan ma tons. Bu ma tons di bu mboy sa kanam gu ñeme gi.
Ay nijaay, ay nijaay.
Si jëkkër ji nag daa mel ni ko naqari deret de.
Oh ndeysaan.
Comprendre ko waa noonu la mel, noonu la mel.
Ah,
Li muy def nag ñu jàpp ko ci xol bi, mais noonu la mel, comprendre ko.
loolu la daa am ñoo xam ne bu seen nàmp matut seen xol day gaaw a tàng.
Li ngeen di wax ak li may wax dafa wuute.
Nijaay, jox ma, damay dem marché te day damaa waroon dugg bu bëri sax ndax.
Mbaaco. Mbaaco dafa am lu traversé sama mind léegi.
Lan la lu xew? Mbaa jàmm la?
Du jàmm Yàlla léeg-léeg day def lu nuru lu metti waaye du def lu mu war te def. Te xamul lu war lu jot la xam.
Nijaay, gaawe ma.
Waaye daaw ci heure bii ndeysaan Cheikh Fall du faat waxtu mukk. Diir ma kamaram ba. Sol mbubbam mu weex ma jël peñe bi roof ko fii wékk ko sarbet ba takk montre Casio bi.
Ndeysaan,
Mbay sapar sapar sol caay ju bulo sol faaru mbaam nga.
ndeysaan.
Léeg-léeg mu ni ma nukum. Léeg-léeg moo bëggee dog moo may guidé ba du ma dog. Mbay moo ma guidé daaw. Ren kan moo may guidé ak kan moo may film? Cheikh Fall ak mbay sapar Yàlla leen sax borom yërëm.
Amin waay, amin, amin, ndeysaan.
Àdduna moo doy waar.
Billaahi.
Moo tax Yàlla kenn yebu ko dañ koo xamut. Ajjuma bi ñu rob Cheikh Fall barke mbay taxaw na jël kàddu naan pourtant du faat waxtu moom kay julli moom. Ajjuma bi del si 1h30 may sone. Moo tax bi ma demee margo ba ndeysaan paa bi ñëw. Ku ngeen seet Moustapha Mbaye. Ma ne ko waaw, mu ne mi ngi ci tiroir boobu génne leen ko. Ma génne sama waa ji tiroir mu sedd guy ma xool ko tekki montre bi tekki jaaro bi. Ma xam ne su ma ko gisee maa ko fekki. Ci laa gëm ni nag àdduna amul solo. Moustapha Mbaye sapar sapar ak Cheikh Fall. Nga xam ne waa Colom Fall ak waa Géttirat ak waa Njaay Coroog Siin ak Kel ak Ngaay Mexe ak Ndànn ñëpp a ngay jooy ndax Cheikh Fall. Ñu war laa may soxna nga faatu. Mbay am kër am oto faatu. Tax Yàlla rek moo sañ. Laahi àdduna moo doy waar.